Wax jur te nga tong, mooy te nga bàyyi mbaa te nga jàmbu ashibaxa regg. Waq bil te nga dëgmal xala darsi ci jàng. Laa tufaariquhu déet ngay tàggoog moom. Da ngay jàng waq bil, xam ne cosaan la moo doon aqbala yuqbilu, mu nekkoon aq bil, ñu bañ a jàngaale am sa gi nag ngir way wi. Fal xilmu xam-xam xaama taxawe na bi darsi ci jàng, war tafaxate mu yëkkatikoo bi darsi ci jàng. Wa bi an naka ak ci naka yow laa budda mënta ñàkk laka ñeel la mina darsi ci jàng, wa kasrati takraari ak barik baamtu, maanaam barik toppaat la nga jàngoon. Wa xaalif te na nga jiyoonteeg an naf sa bakkan ba fii daalika ci loolee, kama xila ni ki waxee foon ne xaliliya yow sama xarit laa takk sal bul tayeel wala tuhmil te bul négligé, maanaam bul neenal mooy bul négligé at darsa njàng ma. Wala tonti te bul jox an naf sa bakkan ba tawxan gennuk topp fii batalatiha ci tayeelam ga, maanaam ci bëggam gaa toog loxoy kese. Wala tatruk te bul bàyyi at takraara baamtu ga muy toppaat ga fii maa ci la nga xam ne xafistaxoo mokkal nga ko. Wa man taraka ku bàyyi at takraara baamu ga muy toppaat ga la budda mënta ñàkk añ yan saa mu fàtte. Dafa jàll ci saraa bi ne la dama laa bëgg xamal ne la boo bëggee wut xam-xam day la la ciy gën a dimbale mooy nga sell sa yéene, Yàlla rek tax ngay bëgg xam-xam ba ak di ko wut. Foo toll itam di amuk sàmm, mooy di sori lépp luy xeetu bàkkaar ba lënt sax danga koy sori, rawante na lu araam mbaa lu ñu sib. Ngay néewalit say nelaw, di néewal sag regg, nga xam ne lekk ak nelaw mu lu ci nekk da nga cay faj rek lor te bañ caa ëppal. Foo toll it di jàng rek, fexeel ba bis bu ne boo waree jël bind jël bind, te loo jàng rek farlu ba man koo jàngalewaat. Ba noppi nag la nga jàngan ba weesu ko mel ne xamoon nga ko it nga di ko toppaat di ca gën a dolli ko xam. Boo gisee ñu koy jàngalewaat itam nga di ko dégluwaat, ndax daa mel ne dégluwaat boobu sax ci ngay ëppale ak dégg ci ba nga koy jàng yow ci sa bopp. Moo tax ne am na ku waxan ne yow mi sàkku xam-xam gaawal daldi amee ak sàmm, sorenteeg nelaw, sorenteeg reggaay, dëgmal njàng mi nga xam ne mooy sa yitte, foo toll nekk ca bañ koo bàyyi. Ndax xam-xam daal ci dëgg-dëgg moom jàng rek mooy tax jëmm ji am ko, sax ci wut ko wér wér ci taxoo jàng daal mooy tax mu am lam ca bëgg. Ne moo tax kon foo toll deel jàng ak a toppaat la nga weesu woon. Loolu nag faaw nga bëreeg sa bakkan, ndax bakkan moom dafa bëgg ak tayeel. Bul tayeel, bul négliger sam njàng mukk, bu topp sa bakkan ci bëggam googu mu bëgg nooflaay ak loxoy kese, bul ca topp sa bakkan. Lépp loo weesu itam dee ko toppaat rek, ndax ku bàyyee toppaat daldi fët, daldi fàtte. Maanaam ku dul toppaat bu dee lu mokkaloon dana ko fët, bu dee lum xamoon dana ko fàtte. Wa bi anna man ak ci naka koo xam ne lam yu baadir gaawewut ataalluma xamlu, wa yatafarrax te muy féex la xoo ñeel xamlu ga fii sibaahu ca ndawam nga, fii sibaahu xalla añ yenaala néewaana mu am matloo baxoo càkkutéefam minhu ca moom, wayu xasila te muy amal minhu ca moom marxoo baxoo xemmem téefam muy la mu xemmem. Li an na taalluma ngir naka xamlu ga fi si xari ci ndaw kan naqshi mi ngi mel ne ki rëdd fil xajari ci doj, wa taalluma naka xamlu ga fil kibari ci mag kal kat bi mi ngi mel ne ki bind xalal maay ci kaw ndox. Xaala waxoon na baxdu shu'ara yi lenn ci waykat yi ne Araaniya danaa gis saa bopp an saa may fàtte maa la nga xam ne taallamtu xamlu woon naa ko, mooy jàng woon naa ko fil kibari ci mag. Walastu te déet man binaasin may aji fàtte maa la nga xam ne taallamtu jàngoon naa ko fi sixari ci ndaw. Wamal xilmu déet xam-xam illaa bi taallumi ndare muy nekk ci xamlu fi sibaa ca ndaw ga. Wamal xilmu déet lewet ga illaa bi taxallumi ndare muy nekk ci lewet lewetlu fil kibari ca mag ga. Walaw fuliqa doonte xaree foon na alqalbu xol ba almuallamu ba di bu ñu xamal fi sibaa ci ndaw, la ul fiya kon fekkee fii ci moom alxilmu xam-xam ba kan naqshi mel ni rëdd fil xajari ci doj. Wamal xilmu déet xam-xam ba'da shay bi ci gannaaw bi jaaw ba illaa taxassufan ndare mu di ak fétal. Fétal mooy ñàkk aw ci yoon. Ida kalla ndeem lottu na xalbul mar'i xolub camsa wa samhu ak dégg ga wal basaru ak gis ba. Wamal mar u déet as cam maanaam déet nit illes naani ndare muy yaar xaqlun xel wa mantiqun aku làmmiñ. Fa man faataxoo koo xam ne raw na ko haza lii muy xel wa haza ak lii muy làmmiñ faqad damara kon alkuna. Dafa jàll ci saraa bi ne la boo bëggee jàng kat danga koy gaawe te bañ naa day bàyyi bay mag ak nangam ak nangam, ndax boo bàyyee rek ba ndaw gi wees nga door a bëgg a jàng ca dëgg-dëgg la nga bëggoon ca njàng ma am ko ci day daldi jafe. Te bul fàtte niñ taggee njàngum ndaw ak niñ yamaayale njàngum mag, ba wax ne njàngum ndaw daal dafay sax ba mel ne nga fekkan aw doj nga rëdd ca bind ca, lu yàgg-yàgg rek boo dikkee fekk ca doj wa la nga ca rëddoon la nga ca bindoon. Njàngum mag nag mel ne bind ci ndox rek nga xam ne loo weesu rek doo ko xamati. Am na sax ne ku waxoon ne seetlu naa ci saa bopp ne li ma jàngoon ci mag dama koy fàtte rek, te la ma jàngoon ci ndaw moom duma ko fàtte. Mu ne kon xam naa ne ca dëgg-dëgg njàng moom ca ba nga dee ndaw rek. Xam naa ne it amee jikkoy yaaram ameek lewet akuk dal moom mbirum mag la, ndax waxambaane moom di ci ëpp day xët xëti defee ne bu asamaan doon daanu it mën koo taawu. Moo tax léeg-léeg amee ak lewet ak tekk ak tey ak jikkoy yaaram da koy jafe léeg-léeg moom waxambaane. Mu ne wóor na ma ne daal kon xam-xam moom ca ba nga dee ndaw rek nga koy sàkku, amee jikkoy yaaram it di ci ëpp ci ak mag lañ koy gën a mën a fàggoo. Mu ne nag xol ba ñu jàngal dëgg-dëgg ba mu xam ca ba mu doonee ndaw, boo ko xaroon it fekk ca xam-xam ba mu ne wét mel ne nga fekkan aw doj nga rëdd ca, noonu lay mel. Mu ne ku bàyyee bàyyi ba màggat ba bi jaaw nga xam ne xelam mënatut a jàppati dara daanaka, ay noppam neexatut ab gisam neexatut, kooku daal nee na bu dee jàng itam njàng ma du tegu fenn, du aw ci yoon, ndax daa weesu waxtu wa. Te mu ne nit yaar rek moo ci am solo, am xel mu rafet mu mën a xalaate ak làmmiñ woo xam ne mën na caa leerale la mu xalaat. Ku boole yooyu yaar, am xel mu rafet mu mën a xalaat, amee làmmiñ woo xam ne mën nga caa leeral la nga xalaat ba ñu xam ko, yooyu yaar mooy nit. Kum daje ci moom rek nit dëgg-dëgg la. Ku ñàkk yaar yooyu nag tënub nit moo fa nekk, waaye ca dëgg-dëgg mënees na ne du nit. Waalam xamal bi annal ilma ci naka xam-xam saabun aji jafe la, laa yunaalu déef ko am illaa bi xabsi nafsi ndare ci téye bakkan ba wala tëj bakkan ba, xan xiilin walis xiila waxeef na, waqaalin ak xaala wax na. Xiila Tey doon loo xam ne xamuñu ka ko wax dëgg-dëgg. Xaala tey doon loo xam ne mën nañ ni diw moo wax. Wala yu niilu te du jox ahadan kenn baadaxoo lennam ad dëhra ci jenn jamono maalam yahab li fekk mayut laxoo ñeel ko aljamiha léppam. Fajj taxaada te mu farlu. Ki da ko daanile nag fajj taxit na nga farlu. Dafa jàll ci mbirum xam-xam ne la wóor ne kat xam-xam dafa jafe lool ba àgg ci lool. Ku koy wut faaw nga jéem muñ garam place yi ak xeeti waxtaan yu neex yi ak mboolem xeet yi nga xam ne yu mën a dog nit la ba du am la muy wut. Te mu ne it xam-xam kat day jëmm joo xam ne daa am fulla ci boppam. Li fekk joxoo ko sa lépp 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 du la nangoo jox sax lenn ci boppam. Xam-xam danga koy misaale jëmm joo xam ne daal fulla am àgg na ci du la nangoo jox lenn rek ci moom li fekk yow joxoo ko sa lépp lépp lépp. Maanaam danga koy jox sa lépp féeteeg moom door am ci moom dara. Li fekk defoo noonu rek doo am ci moom dara mbaa doo ci am bokk lu am njariñ. Fa axtihi kon nanga ko jox bila nisaaxin ci lu dul genn xëccoo kullaka sa lépp. Fas xër na ngay fob, maanaam na ngay ñàkk nelaw lay la ko sa guddi. Waltu jaw yaa te ngay xiifal batnaka sa biir. Wadma te ngay mar naxaaraka sa bëccëg. Wal tut xib te ngay sonale bi ci moom kullal jawaarixi mboolem cër ya maxatta addu bi ànd ak teggiinu. Man lam yarum hu koo xam ne sàkkoowu ko hakaza niki nii la yazfaru du tuufu, maanaam du am rek min hu ci moom bitaa ilin ci lu am solo mbaa ci lu am njariñ. Kadaaka naka noonu axbaroo lañ ko xibaare. Ndegam nag xam-xam noonu la demee, yow mi koy wut danga koy jox sa lépp lépp lépp, bañ a bàyyi dara, bañ a xëccoonteeg moom dara, féeteeg moom bu wér a wér. Bu guddee na la xam-xam bi jaral bàyyi say nelaw, na la xam-xam bi jaral ngay xiif ak a mar, te yemale nag xiif ga ak mar ga bu bañ ëpp ba sam xel di naqari mbaa sa yaram di wéradi. De lekk rek lu yem, di naan rek lu yem, bañ di ëppal lekk ga mbaa naan ga. Foo toll di ci sonal mboolem say cër, mooy bu dee bind ngay def, bu dee leneen lu aju ci xam-xam bi bu ca bañ a sonn, te lépp nag nga boole ca teggiin biir ak biti. Nii daal lañ ñi sàkkoo xam-xam. Mu tekki ne ku ko sàkkoowul nii nag boo amee it doo ca am lu am solo. Wa axbaroo xibaar nañu aydan ba tey bi annahu ci naka moom nafoorun ab foñaakon la, maanaam ab foñkat la. Fala yanaaluhu du ko am siwaa fatan ndare as cam saboorin ku di ab muñaakon. Wadum na nga sax xalaa tawaaduhin ci toroxlu, maanaam ci woyoflu, bil imtihaani ànd ak doyadal sa bopp, waqta taallumi ci waxtu xamlu ga. Tanal kon nga am nuural janaani leeru xol. Fal mutaallimu aji xamlu ja ida takabbara ndéem rëylu na, fala yenaalu du am azafara tuufu bil muraadi ca nameel ga. Daa na nga bàyyi at tarafuha taamu la neex ci sag dund, mu yaatug dund. Wala tajlis te bul toog abadan mukk xalaa firashin ci kaw ab lal waqtaxoo ci waxtoom wa muy waxtoom koy jàng, bila nakadin ci ludul tiis wala ci ludul coono. Mu ne it nee nañu kat xam-xam daa mel ne ak jur gu rabe, mel ne xar mu rabe wala bëy wu rabe woo xam ne danga koy yoot ndànk-ndànk di ko naxtaan ba ba nga koy jàpp, nga xam ne ku mën a muñ te du gaaw a dàcc moo koy mën a jàpp. Xam-xam noonu la mel. Mu ne it diirub yaa ngi jàng na nga di ànd akuk woyoflu te Bañ a taamu ci la ngay lekk mbaa la ngay sol mbaa fa ngay dëkk, yooyu yëpp bul ci am loo cay taamu, loo ci am rek baax na. Loolu sax day tax sa xol gën a leer, xam-xam bi gën a dugg. Te it mu ne nga moytu rëy, daa war a am woyof gu toll ne lu mu xamut laaj ko, waaye nag bu rëyee ba nga xamee ne dana am lu mu umpale te rëy koo laaj, loola tey tax rek du am xam-xam. Waxtu wi ngay jàng itam su fekkee ne sonnoo tëdd di noppalu, mën ngaa toog fi suuf bañ a toog ci lal, bañ a tëdd ci lal. Waaye nag boo sonnee mën ngaa tëdd noppalu. Ba tey bu ko ngànt waralee mën ngaa toog ci lal, du wàññi dara. Wal tajma na ngay boole alhimmata yitte ja fii maa ca la nga xam ne tatlubu da nga ko sàkku bilal tifaatin ci lul geestu li siwaama jëm ci ludul la nga xam ne yajibu dana war. Wala takun te bul nekk dastimaaxin di boroomuk déglu li naa si jëm ci nit ñi, walil lazi ak jëm ci la nga xam ne hum ñoom nit ñi fii nekk nañ ca min nisaahin ci ak xëccoo. Mu ne nag sa yitte jëpp na jëm ci xam-xam bi nga xam ne moom ngay wut, bul geesu leneen, bul am soxla ci leneen. Nit ñi ak seeni mbir ak la ñuy xëccoo ka jàppante ak la xew ci yooyu jamono ñoo gis ñu toog di ca waxtaan, loolu lépp yow bu ca saw yoon nekk, yow daal sa yitte jëpp na jëm ci xam-xam bi ngay sàkku. Wala tuwaxir te bul yeexe at ta'alluma xamlu, wala takun te bul nekk musawwifan di aji niig niigal, maanaam di aji yeexamtal bi ci moom dëxëran ci jenn jamono, ilaa tadarruxin ba ci ak féex min jumlatil ashxaali ci mboolem soxla yi. In rumta ndeem sàkku nga an talxaqa nga dabi bir rijaali ca góor ña. Fa inna li dunya naka ñeel na àdduna xomooman ay yitte tam naaw yooyu danañu tere minal xudaa ci jub, waxiya te ñoom yitte yooyee laa tan xatixu duñu dog, mooy duñu jeex. Wal mawtu te dee yëti dana dikk baxtatan ci bette, waru ba ma yekkoonu te baraana mu nekk muxtariman di aji dog daa shawaaxilin boroomi soxla. Mu dellu la fàttali lam la waxoon ci bañ a yeexamtalu ci sàkku xam-xam naa damay nekk ba féex, dama bari ay soxla, dama amul jot, wala man gone laa, mën na maa bàyyi ba ca kanam sama sàkku xam-xam wéegut. Mu ne daal boo bëggee àgg ca góor ña bul yeexe sam njàng, dal cay taxaw temm rek te sa yitte jëpp jëm ca. Ndax boo nee damay bàyyi ba am jot, doo xam ba xam da nga am jotam déet, ndax àdduna dafa bari ay yitte, loo song ba daaneel ko rek leneen taxaw fi sa kanam. Te dee itam day bette, mën naa fekk nit nekk ci soxla yu bare bari yu fees boppam, waaye dee moom bu dikkee rek fa la lépp di yem, du muñal kenn, su ab ba agsee rek agsi na. Yaa ñi dana jublu ne ànnal xilma naka xam-xam saabun aji jafe la, xasiisun te aji tedd la, waaye mook aji jafe la ñoo bokk max naa. Laa yunaalu def ko am illaa bi xabsi nafsi ndare ci téye bakkan xan mulaqaatin walis taseenteeg nit ñi. Wa annahu ak naka moom laa yu'tika du la jox ba'dahu lennam xataa tu'tiyahu mbate nga ko joxee kullaka sa lépp. Wa man lam yu jawwiya koo xam ne du xiifal fii ci moom batnahu biiram, wa yashar te muy fob laylahu guddeem, wa yadma te muy mar nahaarahu bëccëgam, wa yutxib te muy sonal jawaarixahu ay ciram, lam yadfar du tuufu minhu ci moom bitaa ilin ci lu am solo. Li ànnal xilma ngir naka xam-xam na foorun ab fañaakon la, maanaam ab fañkat la, laa yanaaluhu du ko am illaa saboorun ndare ab muñkat. Xaala waxoon na ash-shaahir waykat ba ne utlub sàkkul wala tadd jarra te bul yokkat Min matlabin ci càkkutéef. Fa aafatu taalibi gàkkub aji sàkku, maanaam lay yàqal kay wut, an yadd jara moo di mu yokkat. Ama tara ndax doo gis alxabla buum nga li takraarihi ngir ak baamoom rekk xadd attara muy jeexital fi saxarat ci doj wa as-sammaa i way aji tëx, maanaam doj wu dëgër wa rek mooy doj wu tëx wa. Day saraa bayit yim la waxoon mu ne la dama laa bëgg xam ne la xam-xam daa jafe lool. Boo ko dee wut da ngay mën a muñ nit ñi ak seeni jataay ak seeni waxtaan yu neex. Te it xam-xam daa am fulla ju toll ne danga koy jox sa lépp lépp mu door laa nangoo jox dara ci boppam. Boo xam ne xam-xam jëralu ko di xiif ak a mar ak a yàq ay nelawam, koo xam ne xam-xam jëralu ko sonn, kon du ko am mbaa du ci am lu am solo. Ndax xam-xam daa mel ne jur gu rabe miinut nit, faaw nga di ko dabu ndànk-ndànk, di ko yoot, di ko naxtaan ba ba nga koy jàpp. Loolu nag ku mën a muñ te bañ a gaaw a dàcc rek moo koy mën. Moo tax mu ne waykat ba nee na woon li nga bëgg dekkuwut te bul dàcc bul yokkat. Kuy wut daal la ko yàqal mooy gaaw a dàcc, gaaw a deltu gannaaw. Mu misaale ko li ñuy wax pindub teen bi, li ñu tabax ci kimiñu teen bi muy dëgër lool, bu ca buum ga dee bomboo ko bombuwaat rek taa bàyyi la foofay dëgër dëgër, da ngay gis mu am jeexit, maanaam nga xam ne fii buum gi fi bomb moo ko tax a mel nii. Loolu misaal la ci ne lu dara jafe-jafe jafe boo jàppee rek te bàyyi da nga ci am bunt. Wa annal mutaallima ak naka aji xam lu ja laa budda mënta ñàkk la ñeel ko minat tawaaduhi ci ak toroxlu wal imtihaani akuk doyadal boppam fi taallumi ca xamlu ga. Wa illaa ndéem déet lam yadd far du tuufu minhu ci moom bi muraadihi ci nameelam. Fa alayhi war na ko an yatruka muy bàyyi at tarafuha taamu yaatub aw dundiin. Wala yajlisa te du toog xalaa firashin ci ko ab lal abadan mukk waqta taallumihi ci waxtu xamloom ga, illaa li darooratin ndare ngir lor faadihatin ju di aji diis. Wajima na ngay boole himmataka sa yitte waqta qiraatika ci waxtu sa jàng fii maa ci la nga xam ne taqra'u danga koy jàng. Wala taltafit te bul geestu ila siwaahu jëm ci ludul moom. Wala tastami te bul déglu ila naasi jëm ci nit ñi. Wama ak la nga xam ne hum ñoom nit ña fii nekk nañu ca. Wa annahu ak naka moom yuusika na la dénk bi an laa tuwaxira ci nga bañ a yeexe at taalluma xamlu ga, wa tusawifa te ngay niig niigal fii ci moom ilal faraaxi ba ci ak féex minal ashxaali ca soxla ya. Fa inna humooma dunya naka yittey àdduna laa tanqatixu duñu dog abadan mukk. Xaala aji wax ja nee na woon fama qada fajut ahadun kenn min haa ci àdduna lubaa nataxoo aajoom, walan taxaate du egg arabun aajo illa ila arabin ndara jëm ci jeneen aajo. Wa an naka ak naka yow xadd tax tarimu ko amaana bu la dogee almaniyatu deega qabla zalika ci njëkk loolee. Fa innal mawta naka dee aqrabu ghaibin mooy gën jaa jegey aji fàddu. Dafa jàll ci saraa bi ne la kuy jàng kat tey nangoo woyeflu te bañ am genn taamu ci nangam rek moom laay lekk mbaa nangam laay sol mbaa fu mel nangam laay dëkk. Moom daal bu mu amuk taamu ci la muy lekk mbaa la muy sol mbaa fa muy dëkke mbaa dara ci aw dundinam, lu ko ci Yàlla yombalal rek mu yem ca loola te sax rek ci xam-xam bi muy wut. Boo muy jàng itam su mënee toog fi suuf moo gën a doon ak woyoflu, bañ a toog ci lal, bañ a tëdd lu may Ngànt waral ko. Waxtoo muy jàng itam, niki bu jëlee bindam bëgg nag dégg ko mokkal ko, day fexe ba waxtu woowa yitteem jëpp jëm ci loolee muy jàng, bañ caa boole leneen, bañ a gëstu leneen. Loolu nag lu mat a seetlu la, maanaam boo dee jàng saa yu ne nga yor téere bi, waxtu wu ne nga nekk ca, xëy na sax baax na, waaye la ëpp solo mooy nga seet waxtu woo xam ne sam xel dana ca dikk bu baax a baax. Boo ca àggee rek jëmale sa yitte jëpp ci njàng mi. Bu waxtoo jeexee nag te nga bëgg a noppalu, nga daldi noppalu. Ndax man nga am waxtu gàtt woo xam ne sam xel teew na ca, sa yitte jëpp jëm ci njàng ma, nga daal cay mokkal, daal cay xamee lu bari bari loo xam ne boo defutoon noona man ngaa yendu bëccëgub lëm mbaa guddig lëm te doo ca am lu toll noona. Diirub yaa ngi sàkku xam-xam nag, bul geesu nit ñi, bul am soxla ci la ñuy xëccoo ko werante ak actualité la xew ci yooyu jamono, ñëpp di ca soow ko wax. Yow loolu bu ca sa yoon nekk, nekkal rek ci li ngay wut. Mu dellu la ñaaxaat ci ngay moytu naa dama amul jot, daay bàyyi ba am jot ak nangam ak nangam. Adduna dund gi dafa gàtt te soxla yi fees dell àdduna, nga xam ne soxla soo bëreel ba daan ko rek seneen dëkk la taxaw fi sa kanam. Mu ne waykat ba nee na woon àdduna li fekk nit a ngi ci rek di am aajo, di am soxla, ndax soxla su daanu seneen taxaw jonn mel ne su mënta ñàkk. Nga xam nit mën naa nekk ci soxla yooyu di ci yëngatu rek ba dee ne ko këlëb te du ca yëg dara, ndax dee daa bokk ci yi nga xam ne mën nga leen bañ a séen te ñu jege la lool lool. Tumma ashaara topp mu junj ila kayfiyati ta'addubi jëm ci melow teggiinu maxa cheikhi ànd ak sëriñ ba, al murabbi bi aji tarbiya, wal muallimi ak sëriñ bay aji jàngale, wal axi ak mbokk ma xàqan mbir mu muy dëgg-dëggi mbokk, wa saaxibi ak àndaale ba siddaxan mbir mu muy dëgg-dëggi àndaale. Fa qaal te mu wax lii ne wa waqir na nga fonk cheikhaka sa sëriñ xaayata tawxiiri daytalu fonkeel, wajxalhu te nga def ko sayyidan mu di ab sang, xëb mayal laxoo ñal ko xayra ka sow yiw, waqdi te ngay faj alxawaaija soxla ya laxoo ñeel ko maa xista li feeg yaa ngi dund, bil badli ci ak joxe, wal xidmati akuk liggéeyal mastataxta loo man. Ne daa jàll ci bëgg laa xamal ni nga war a àndeek sëriñ bi nga xam ne moo lay tarbiya ci yoonu Yàlla ak sëriñ bi nga xam ne moo lay jàngal xam-xam. Dana jàll itam waxaale la ki nga mbokkool te Yàlla tax ak ka ngay àndal te Yàlla tax, nam war a doone mbokkum dëgg-dëgg ak nam war a doone àndaale dëgg-dëgg ak na muy mel bañ ne mat na dëgg-dëggi mbokk, mat na dëgg-dëggi àndaale. Mu tàmbalee ci ne la sa sëriñ bi nga xam ne moom nga àndal ci yoonu Yàlla mu lay tërbiya, nanga ko fonk fa fonkeel yem. Da ngay jàppe sa bopp ab jaam, jàppe ko nag moom ne mooy sa sang. Loo am rek ci lu baax jox ko, lépp luy soxlaam boo ko xamee taxaw temm ci fajal ko ko, boole jox ko sa alal ak lëggéeyal ko kem sa kàttan te Yàlla tax. Yaa ani dana jublu ni annahu naka moom ya amuruka dana la digal bi an tuwaqira ci nga fonk cheikhaka sa sëriñ, wa an taqdiya ak ngay faj xawaaijahoo ay soxlaam mastataata loo man. Li wax léegi moom la sara bu gàtt ne la dama lay digal sa sëriñ nga fonk ko Fa fonkeel yam lépp luy soxlaam boo ko xamee taxaw temm ci fajal ko ko ngir Yàlla. Wajitani ban te nga moytu doxkan ree wa masxan ak kaf wa saxaban ak coow amaama cheikhika ci kanam sa sëriñ idaarum te ndem sàkku nga al adaba teggiin. Wala takun tebul nekk dal tifaatin di boroomu geestu la day fa moom wada taxarrukin te boroomu yëngatu ilal jihaati jëm ca wàll ya. Wala tukatir te bul di baril alkalaama wax indaxoo fa moom. Bal li fi nekk ku nekkal samootan di ab noppi waa kon, maanaam di ab noppikat, li taxoo sa ngir nga làq rushdaxoo jubam nga. Wala tusaaxibuhu te bul àndaaleeg moom bila tab.